Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Tabarra'tu bi xawli wa quwwati wa ictasamtu bi xawlillahi wa quwwati. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi ànd ak ñun ci jotaay bi di Alxazawaat, seen mbokk Ousmane Cissé Jaamali moo leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, di fas yéene nafar ak yéen téere bi di Gazawaat, xam na ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam ci lay wax. Ñu fas yéene tàmbaleeg yéen ci taarif bi saaxibi nazmi aw taarifu naazim. Téere bi di Xasawaat, kan moo ko woy? Tarjama lahu al ustaad Ahmad bnu al Amin al Alawi Ashinqiti fi kitaabihi al Wasit fi tarajumi udaba Shinqit. Borom xam-xam bu mag bi di Ahmadul Amin al Alawi, suñu bëggee xam kan moo taalif Gazawaat, dañooy dellu ci moom, ci téeram boobu ñuy wax Alwasit fi tarajumi udaba i Shinqit. Moom moo ko tarjuma foofule. Muy borom xasawaat mu ngi tudd Ahmad al Badawi al Majlisi thumma al Bo Hamdi. Ahmadul Badawi al Majlisi thumma al Bo Hamdi huwa al aalim al kabir wa nasabatu shahir, wa huwa alladi ahya ansaab al arab bi nazmihi umudi nasab, wa qad ajaada fihi, wa man ta'ammala nazmahu alima saata itilaa'ihi wa iqtidaarihi fi dhalika al fann. Wa nazama aydan xazawaati nabi sallallahu alayhi wa sallam nazman jayidan yadullu ala tabaxurihi fi sira. Wa qaal innahu ay Ahmadul Badawi ibnu Muhammada laysa min almutaqaddimin, wa ma adri fi ayi taarixin kaan. Ala kulli haal, Ahmadul Badawi ibnu Muhammad ibnu Habibillah Abu Ahmad al Majlisi sumal boo xamdi, nee na boroom xam-xam bu mag la woon, ku xamoon askanu arab la. Loolu soo ko bëggee xam, na nga dellu ci téereem bi ñuy wax Umadu Nasab. Téere la boo xam ne bu rafet la. Nee na ku seetantal way wi itam da nga xam ne moom Ahmad di borom xasawaat ku yaatu xam-xam la, waaye ku yaatu lu mu liir la, ku Yàlla may la ci fànn woowale. Naka noonu téereem bi ñu bëgg ànd ak yéen muy xasawaat itam way wu rafet la, day tegtal rek xam gum xam siira. Nee na moom borom téere bi di xasawaat di Ahmadul Badawi bokkutoon ci ñu yàgg ña, waaye xamutoon ci ban taarix la nekkoon. Boo demee ci Cheikh Ghali Ibnul Muxtaar, dafa wax ci Wasilatul Xalil ila bu'uthi sahibil Iklil, nee na al Badawi huwa Ahmadul Imam alshahir ibnu Sayyidi Muhammad ibn Abi Ahmad al Majlisi, walam yasir ala dalik. Ahmadul Badawi mu ngi juddu bi gàddaay ga amee 1153 ci gàddaay gi, dëppook 1745 ci miladiya. Mu ngi juddu ci mantiqa bi ñuy wax Irghib ci digg Mauritania. Waaye juróom wu jigéen borom xam-xam la xoon, Mariama bintu Habib la, ñu ko daan dàkkantele Mayma aljakaniya. Nee nañ waaye juróom wu jigéen wi amoon na juróomi doom. Ki ci gënoon a ndaw mooy Borom téere bii ñu nam ànd ak yéen muy Ahmadul Badawi bii ñuy wax, ku Yàlla teel a may la ci wàllu xam-xam, ku teel a taalif la ci xam-xam. Bokk na ci ñi nga xam ne ci ngënam la ko taalifoon, mooy bayit yooyele moo woy ci ñi njëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ba tey itam Amadu Nasab bi ñuy wax, nga xam ne ëpp na 1000 bayit, nga xam ne la ñëw ci njëlbeen ga mooy xamdan liman rafaa siital arabi wa xassahum bayna al anami bin nabi wa ammahum inaamuhu bi nisbati fa daxaloo bi yumniha fi sumrati. Loolu ñëw na ci njëlbeenu Amadu Nasab.